Boisson Jet Set, EDK ak AME ñooy ànd ak yéen seen émission Ndekki li.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Photo Maodo waay, Maodo photo ma nga journal waay.
Yëfu bàyyi Omar rek. Man ñaata yoon la sama photo, ñaata junni yoon la sama journal, sama photo nekk ci journaux yi? Yow foo ne woon?
Photo Maodo maire dinañ ci laxas caaf waay.
Oustaz, on ne répond pas à la provocation.
Waaye du ma ko tontu.
Voilà.
Wala beñe lañ ci laxas, diw gi siit sa kaw.
Kii de sa waay, bu ma ko tontoo tey moo xam ne non moom li ma xam évidence yoo xam ni man ba ma tàmbalee nekk ci journaux yi ba léegi.
Wala diw wala akara.
Ba boo xiifee nga dem ndékki ji, moo gën a wóor. Bu dee da ngaa xiif nga dem ndékki ji. Waaw, loolu laa la wax.
Yaa waxoon doo ma tontu.
Non, mënuma laa bañ a tontu parce que da ngaa lëj le.
Man tey bu ma doon jënd mburoog, su ma doon jënd mburoog ndambe, dama naan ko laxasal ma ko ci journal bi Maodo nekk.
Da ngaa soxor rek.
Jaay ma ndambe te taf ci Maodo, tafal ma ci photo Maodo bi.
Kon journal bi da nga koy datare bu boobaa.
Daa datal ma ko.
Mercredi 19 juillet 2023.
Jeex na, yéen waa bitig bi ñëpp jënd leen ko.
Xam nga non, xam nga li neex ci wax ji, Nicolas.
Waaw.
Maa ngi doog a xam ne nag ndekete woo Mbàkke jënd ko tum ndambe la. Maa ngi koy door a xam tey.
Ah, yàq luy loolu. Ndambe moom xam bu ma la waxalee ci ñiy jaay ndambe ñëpp xam naa leen Sénégal ñi fi neex ndambe.
Ma xam loolu, yow da ngay xër di ko wër suba ak timis kay. Waaye nag sama yaay, sama journal bi moom.
Waaw.
Moom kenn du ci laxas lam ndambe moom bu soobee Yàlla, ndax moom siiw na ba noppi.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Aywa, jërëjëfati Beydi vidéo bu bees. 98.5, le choix de la différence, c'est la première radio d'information du Sénégal. Bien le bonjour chez vous. Bienvenue chez nous, Ndekki li, émission nandite yi tàmbaleeti fas yéene jëm ak yéen midi. Il est 11h11, c'est toujours un plaisir de vous servir à travers l'émission que vous avez choisie. Di leen santati, di leen gërëmati bu baax a baax a baax, ak di amati mbégte ba noo am saa suñu xëyee di àndandoo ak yéen te di xam cofeel bi ngeen am ci émission bile di Ndekki li, émission nandite yi, ànd ci sponsor yi aussi, parce que sponsor yi itam ñoo ñuy dooleel bu baax a baax a baax. Ils sont de plus en plus nombreux et cela nous fait plaisir, rawatina jamono yi nga xam ne itam yéen a ngee bëggee Ndekki li bu baax a baax a baax. Yéen nag ñoo bëggee, d'autant plus que dañ ñoo ndokkale, honoré ñu ci semaine bile. Tey ñu ngay xëy gisati ko ci Sud Quotidien bile, Sud FM 2023 bi, gàcce ngalaama ci innovation yi, njukkeel leen nañ ñu ci bu baax a baax a baax. Seen gaa yee ngi fi, ah Mbacke ak Maodo, Maodo Mbacke, oustaz Maodo Faye, ba gannaaw bi ma la nuyoo ziyaarati la, maa ngi laa gis nga ne fang ci Sud Quotidien bu tey bile, ñu bind lauréat de Calebasse de l'excellence Award 2023, donc la 16e édition, Sud FM média leader de l'année 2023, avec la photo de monsieur Maodo Faye.
Xanaa kay nag maa seppi rek, waaye maa ngi ñëpp bari naa fa ñu ma àndaloon kay. Xam naa nag maa seppi rek, nag maa seppi ci mbir mi kay.
Hein? Ah,
Photo ma
Waaye
oustaz kii ko mu.
ki Baba Diop la moo soloon zone li, waaw.
Ah, Baba Diop moo nekk nii.
baaba waaw.
Dame Babou.
Daam Babo ne nii.
Waaw. Ak Omar Diaw moo nekk noonu, waaw.
Ok, am na ko Amath Diaw, d'accord, ak yow oustaz Maodo Faye.
Kooku, waaw, kooku ma defoon Nicolas, ma defoon Nicolas la sax.
Xaaral, page lan la ñu bind? Page 8 la ñu bind.
Ci Yàlla.
Photo bi fu mu teg loxoom Maodo?
Mbacke, photo baa ngi.
Fu ma xool, xanaa man de takkuma samay verre, waaye ma xool rek.
Photo baa ngi.
Ay waay, saa njàmbur a ngi waay.
Maodo ngi.
Waaw, dama fa warta ne ba nga naan saa njàmbur a ngi waay.
Oh, ay waay, yamba ngi waay. Ci wetu bànqaas yi. Ah, photo bi rafet na nag ah.
Ah, nice na.
Ah waaye toppal fële yow, man yow.
Bii moom naa jàpp ci yàlla wax ne rafet na.
Macha Allah.
Da nga pexe daa pexe amul, pexe daa amul di fi mu ne.
Waaw waaw.
Fi mu ne daa rafet lool.
Ah
Waaw, xam nga photo bi nag daa rafet de, wax dëgg Yàlla, te xam nga.
Sud FM média lan, média leader de l'année ah.
Waaw,
Tarkal la, tarkal la, tarkal la.
macha Allah.
Est-ce que ah waaw.
Sant Yàlla rek.
Waaw, xam nga loolu moom c'est un travail collégial boo xam ne bii ñun ñëpp ko bokk.
Du yëfu Maodo Faye rek, du yëfu Baye Omar rek.
Photo Maodo Waaye Maodo photo ma nga journal waay.
Man ñaata yoon la sama photo, ñaata junni yoon la sama journal, sama photo nekk ci journaux yi? Yow foo ne woon?
Photo Maodo maire dinañ ci laxas caaf waay.
Oustaz, on ne répond pas à la provocation.
Waaye du ma ko tontu.
Voilà.
Kii
Wala beñe lañ ci laxas, diw gi siit sa kaw.
de sa waay bu ma ko tontoo tey moo xam ne lu moom li ma xam évidence yoo xam ni man ba ma tàmbalee nekk ci journaux yi ba léegi.
Wala diw wala akara.
Ba boo xiifee nga dem ndékki ji, moo gën a wóor. Bu dee da ngaa xiif nga dem ndékki ji. Waaw, loolu laa la xam.
Yaa waxoon doo ma tontu.
Non, de mënuma laa bañ a tontu parce que da ngaa lëj le.
Man tey ma doon jënd mburoog, su ma doon jënd mburoog ndambe, dama naan ko laxasal ma ko ci journal bi Maodo nekk.
Da ngaa soxor rek.
Jaay ma ndambe te taf ci Maodo, tafal ma ci photo Maodo bi.
Kon journal bi da nga koy datare bu boobaa mercredi 19 juillet 2023.
Daa datel ma ko. Jeex na, yéen waa bitig bi ñëpp jënd leen ko.
Xam nga non, xam nga li neex ci wax ji, Nicolas.
Waaw.
Maa ngi doog a xam ne nag ndekete woo Mbàkke jënd ko tum ndambe la. Maa ngi koy door a xam tey.
Ah yàq luy loolu. Ndambe moom xam bu ma la waxalee ci ñiy jaay ndambe ñëpp xam naa leen Sénégal ñi fi neex ndambe.
Ma xam loolu, yow da ngay xër di ko wër suba ak timis kay. Waaye nag sama yaay, sama journal bi moom kenn du ci laxas lam ndambe moom bu soobee Yàlla, ndax moom siiw na ba noppi.
Waaw. Sud Quotidien bu tey jile donc fàttali mbokk yi mooy li nga xam ne moom la ñu xëyee altine, macha Allah, samedi la woon
Waaw.
Waaw,
Waaw, fële ca Pullman quoi.
cérémonie bi. Waaw, c'est voilà, Pullman la xewee woon, hôtel Pullman, hôtel bu mag boobu Dakar la cérémonie bi xewee woon. Donc ñun njukkeele fa ak ndokkale fa ci média yi ci Sénégal ñu bëree bëri, rawatina Sud FM mi ñu def média leader de l'année 2023.
macha Allah.
Ah, njukkeele ko bile trophée, dellu di ndokkale bu baax a baax suñu directeur général ainsi que l'ensemble de la direction, wane itam waa Sud Quotidien, parce que groupe la. Donc Sud Quotidien ñoom itam suma xel dafa dem ci ñoom Ablaye Thiam, suma grand, suma xarit, ak toute l'équipe de Sud Quotidien. Moi j'aime les ma koy waxee saa su ne, travail d'équipe. Te daanaka groupe bi, moo xam yéenekaay bi, moo xam rajo bi, travail d'équipe boobu la ñu war a wéyal saa su ne. Kon nag gàcce ngaalaamaati, amati na solo bu baax a baax a baax. Oustaz Maodo Faye, Serigne Mbacké Sylla, encore une fois félicitations.
Waaw, joxal saa Bawol mu wax ca lam cay wax, ndax
Waaw waaw, xanaa wax la yow itam ne la félicitation, ndokkule. Olof nee na non, waxuma la yow de, man Nicolas laay félicité.
da ngaa amul pexe rek. Ah
Nicolas laa ko ne yow tam xaaral may tudd tur yi.
waaw, na leer de, ndax xam naa man bu dee man dong nga ndax man boo fi newoon du ma la tudd.
Waaw, yow moom ah, yow yaa wax ñu jox ma léegi, doo bàyyi ma wax.
Xam ah, waxal.
Lii kenn mas na koo gis.
Ah déet, yow kay yow.
Léegi félicitations rek, garaawul, coow coow du jëpp, oustaz.
Waaw, Nicolas laa ko ne yow itam ni ko félicitation, ndax olof nee nañ ku yokkul yaa wàññi. Waaw, ñoom Maodo, xam nga Maodo ñoom defe naa 2002 la woon.
Waaw,
Masoon na maa bind booba benn taalif ci Sud FM, boole woon naa Maodo taalif bi, damaa fàtte taalif bi man loolu ni ma méttee.
ndeysaan. Waaw, non, taalif boobu foog ñu gisaat ko.
Waaw, dama koo fàtte, mais doon na jàll Sud FM Diourbel booba.
Ndeysaan, ndeysaan.
Booba Sud FM laa taalifoon ak Lions yi.
Ndeysaan.
Booba Pape Fall mii tey grand Pape moo demoon tey ci réewum nit ñu gàtt ñi. Nan lañ ñooñu tudd?
Yàlla ma ci xam man kay.
Coupe du monde fi nit ñu gàtt yi amoon 2002.
Ah nit am man du ma tudd sax.
Ah voilà, Corée ak Japon, waaw, Corée ak Japon, waaw.
Ah, Corée Japon, ok, waaw, wax nga dëgg, ndeysaan.
Ah, ñooñu nga naan nit ñu gàtt ñi li ñuy wax nga nii.
Waaw, maanaam bu ma waxee lu tax ma wax ko, nit ñi ma bëgg a dimbale xam ko, yow nga bëgg maa sorxal.
Jamono yooyu lañ jamono yooyu laa doon yeewu fajar, ndeysaan.
Booba la woon maxi fajar yooyu.
Oh, pour seetaan mondial bi, oh lolo lolo, ouais.
Waaw waaw, maanaam ay Henri day duut, xuma Fadiga day duut, am na nu ma ko ràbbe woon daal.
Ah oui, ah oui, ndeysaan, dëgg la, macha Allah.
Mais yooyu beneen affaire la woon ndeysaan.
Mais en tout cas yàgg nañ ci, macha Allah.
Waaw, moo lay woon ne Sud kon yàgg nañ caa nekk. Booba moom dégg leen rek beneen affaire la.
Wallahi, kon nag waaw, lu yàgg dëgg la.
Ba tey ji lu yàgg dëgg la.
Kon nag gàcce ngalaamaat yi ñi nga xam ne ñooñu njukkale loolu ci 2023 bi, fal ñu média bi nga xam ne moo gën a innové, gën a sérieux, gën a professionnel ci rajo yi ci Sénégal.
Waaw waaw.
Kon nag gàcce ngalaamaat yi, félicitations. Noonu leen koy doxalee saa su ne, mu ngi ci une Sud Quotidien bu tey bile. Mais laata ñoo sori, parce que dafa am suma benn ñees bu ma ne: "Tonton, yow bi bac bi jàll da nga félicité xale yi." Démb dama ko fàtte, oustaz. Booy yi jàll BFM tamit du ma leen félicité.
Ah kay,
Ah kay.
Ah oui, quand même.
ah kay, befe.
Ah, booy yi tamit, ñoom tamit ils méritent des félicitations. Ah donc booy yi nga xam ne yëpp jàll nañ ci dagg BFM bi d'office, ñu ngi leen di félicité bu baax a baax a baax. Xam naa papa yi ak maman yi kontaan nañ ci yéen, ndax investissement la, dañuy investir ci yéen. Donc bu ngeen réussir, day doon seen réussite ñoom itam. Kon gàcce ngalaama ñi nga xam ne réussir nañ. Ñi war a jàll deuxième tour itam, ñu leen di encourager. Def naa deuxième tour yi demain la. Ñu leen di encourager ñoom itam, ñu job ko rek et puis gëm ko, dina baax incha Allah. Donc félicitations à tous ceux qui ont obtenu le BFM cette année. Suma xel dem ci suma nièce Ramatoulaye Sow, doomu Thierno Sow ca HLM Angle Mousse, ak Koumba Diop, madame Sow, ah suma chéri Coco.
Ñu ngi leen di félicité bu baax a baax a baax. Ramatoulaye Sow mooy turandoo suma mag Ramatoulaye Diop. Donc bu amee BFM daanaka dañoo xappi lool, kontaan lool, ah, ndax papa moo ma jox bii la sapo nga gis.
Ah oui, ndeysaan.
Bàyyi faale lool ba ma kiiwee ca tabaski ba, xam nga ñu ngay jullee ñun saa su ne ci julli bu jotee ca Masalikul Jinaan.
Waaw. Masaalikul Jinaan, waaw, ndeysaan.
Waaw, loolu yàgg na. Fa la ñu jullee saa su ne. Donc bi may kii rek mu ne ma takkal bi ba pare jox ma kii yi, kawasu kii yi murit yi noonu.
Waaw. Waaw, Baay Faal yi.
Mu ngi ci, waaw, mu ngi kër ga. Donc maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax, mu bàyyi faale woon loolu waay. Kon Thierno, suma mag, suma xarit, maa ngi lay nuyu di féliciter Ramatoulaye Sow, di encourager booy Idi Kébé, suma turandoo papa la, Idi Boy. Ah, ñu ngi lay encourager, dafa war a jàll deuxième tour. Waane bu ma tuddee booy yi nekk ci BFM bi, suñu xel dafay dem itam ci booy souligné naa ko keroog, il faut que ñu dellu si ci oustaz, booy taalibe yi nekk ci mbedd bi, dañ leen fi jële woon, dafa mel ni dañoo dellu si. Am na ñu bëri ñu ma koy signaler nee ma booy ñu ngi commencé bëriwaat ci tali bi. Loolu nag mooy suñu problème Sénégal, suivi. Maanaam dinañ jël rëpp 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 journée boo xam ne nee nañ jël nañ xale yëpp yëpp leen ci xaw ma fan, yóbbu leen xaw ma fan, jékki-jékki rek mel ni dara xewul woon. Léegi xale taalibe yi foo romb ci mbedd bi, tali bi, jamono ji ñu ngi fa mel ni c'est pas possible. Qu'est-ce qui s'est passé entre temps? Il faut que suivi di am et puis ñuy chicoter. Voilà, ñi nga xam ne dañoo war a def suivi, ah ben oui, defuñu suivi, on chicote et puis on passe à autre chose. Il faut aussi benn instant aussi sanction di am, ah.
Waaw, xam nga da ngaa wax ci li nga wax ni mooy wone doole rajo Sud FM, c'est-à-dire que sujet yu mel nii, Sud FM bi muy door a tàmbali, Babacar Touré ñooñu dañ daan am sañ-sañu di ci wax, di ci yee askan wi, quelle que soit conséquence bu leen ci mën a fekk.
Tout à fait. Mais oui.
Parce que dafa laaj na courage, ndax dafa nekk sujet boo xam ne bii boo amul fit sax ñaare na nga ca bëgg a waxee doo ko ne waxee.
Waaw. Dëgg la.
C'est vrai que nag ñi nekk ci mbedd mi yëpp duñu ay dongo yu yàlla yuy jàng alxuraan. Loolu fokk ñu bàyyi ko xel. Mais am na ci ñu rax ci biir yalwaan mi. Parce que dafa am ñaar yoo xam ni gars yi dañ leen a boole te bokkuñu. Mooy yalwaan ak jàng alxuraan. Ñaar yooyu mën nañoo yàgg lool nag ci jamono waaye bokkuñu. Parce que alxuraan yalwaan tax ko woon a jóg, wax dëgg yàlla. Amul fenn fu yàlla waxee ne kuy jàng alxuraan fokk da ngaa war a yalwaan yi. Loolu moom amul. Kon léegi kon yalwaan ji moom day nekk soit mu nekk spécialité Sénégal wala spécialité Mali wala Mauritanie wala nangam. Waaye nekkul loo Waaw, très bien.
Yalwaan boobu la ñuy wax sax moo jaaduwul nag, oustaz. Parce que jàng bi moom, au contraire, dañ ko war a renforcer sax. Et puis ñu ngi ciy féliciter ku mel ni oustaz Alioune Sall, nga xam ne mu ngi waaj a ubbiwaat benn daara, ndax moom ci yooyu lay kii di ubbi daara di jàngal xale yi tout tànk yi saa su ne. Et daara yooyu dañ leen war a encourager. Yalwaan bi nag mooy problème bi, mooy bi ngay tudd.
Waaw, mais xam nga daara yëpp dañoo tollowul doole nag. Am na daara yoo xam ne yii ñenn ñi man, ñenn ñi mënuñu ko. Am na ñoo xam ne ñi ngi ci àll bi ndeysaan di jàngale, jàpp ci yàlla, lu ñu am seen waajur ñëw di leen ko jox, ñu bokk boole seen i këfin boole. Am na nag ñoo xam ne ñi ñoom seen i daara ku fa dugg da ngay fay. Ba noppi nag moom xale bi door a jàng, boo fayul dañ lay génne ci biti. Waxin la génne ci biti ji mooy maanaam ku dul fay kon amoo fa place. Loolu laa bëgg wax, donte sax am na ci ñoo xam ne ñi ñoom seen i daara am na ñu mënta fay, ñu leen di yóbbaale tamit. Loolu am na ci information yu ma ci am. Mais li nga xam ne mooy lubbu waxtaan yi, maanaam tomb bi ci boppam, mooy jëmmi yalwaan ak jëmmi xale yi. Ci biir yalwaan yi am na ci xale yu bari yoo xam ne yi nekkuñu ay donga daara. Am na ci it ñoo xam ne ay donga daara ñu waaye dëkkuñu ci dëkk bi. Waaw, loolu sax mas naa toog ak benn kilifa gu mag ci ñi nga xam ne ñoo doon ramas gars yi, defe naa ni préfet, sous préfet bu Dakar la, mu ne ma boobu mooy bu ñu doon yanu Nigériens yi di leen yóbbu.
Waaw.
Am mooy te ndax am na ci magi jëmm yoo xam ne dañu ànd ak seex di yalwaan. Loolu tam fokk ñu boole leen ci looloo tam.
Bien sûr, bien sûr.
Waaw, maanaam xam nga du ne rek maanaam tout tànk yi taxawal, ndax dangay fekk ponkal moo xam ne mi wala ab jeeg boo xam ne dafa toog am lu mat ñetti doom, ñu ne ci mbedd mi, kii toog ci trottoir bi, kii di nàmpal fii, te 85% yi dëkkuñu ci réew mi.
Waaw. Dëgg la, waaw. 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 Waaw.
Mais loolu dañ leen war a waaw, dégguñu la ñooñu gouvernement bi lam defoon na ko fi de daaw, mais dafa war a dellu si waat comme wax suivi bi, ramasser leen, génne leen ci biti.
De amuñu sax, dégguñu sax làkk bi, ah. Waaw. Ah oui. Quand même, ah, parce que daf cee bëri ñu ciy business nag ci xale yi, ah.
Loolu loolay dëgg. Mais business la, mais Nigériens yi waaw, di kii yalwaani, waaw, business la.
Ah, jël ay bébé di ko kii di ko, loolu business la.
Ak itam ñi nga xam ne dañuy nekk ay magi jëmm di nekk ci, c'est-à-dire que affaire bi boo xoolee dafa jaxasoo ci bare bari.
Waaw. Ouais.
Du maanaam nekkul ne jàngkati alxuraan yi képp dong ci ñoom ñooy yalwaan. C'est vrai am na ci ñoom ñenn, waaye ci biir itam boo ko jeexee da nga ci gis lu baree baree bare bare.
Jërëjëf Oustaz Maodo Faye. Serigne Mbacké Sylla, yow ab ndongo daara, yalwaan dafa am nu ñu ko organiser ci l'islam ak ci yow nan la ko jàngalee, naka nga ko daan defee yow ba ngay tuut tànk?
Waaw. Lu am solo kay nga indi waxtaan bii nii. Defe naa sax Abdourahmane Diouf mi nga tudd nii moom nga invité suba. Defoon na ci benn atelier boo xamante ne dafa woon ay sëriñ daara moom ak ay jàngkat yu baree bari, ne ci programme bi muy bind da cee bëgg a xam lan mooy solution ci loolu. Nga xamante ne ña fa teewoon, man maa ko doon modéré, ña fa teewoon ñëpp kenn ku nekk wax na xalaatam ci yelwaan ak niñ ko gisee.
Ndeysaan.
Léegi nag ñaari yëf la yu bokkul wala ñett. Dafa am donga daara, am lu ñuy tuddee itam yelwaan, ak ñeneen ñu yelwaan ñoo xamante ne itam duñ ay donga daara. Maodo wax na ko ci biir waxam ne nekkul ne ñi ne ci xale bi ci mbedd, xale yi ci mbedd mi yëpp ay donga lañ leen di wooyee. Ñun nag buñ génnoon ci dëkk bi léegi ci mbedd mi gis fi ay xale yu dox rek
Maanaam ci daara ji yéen Daan ngeen yalwaan yi?
Waaw, xam nga ñun bu fekkee ñi daan yalwaane la, ñooñ dañ daan yalwaan pour mën a jàng.
Ok.
Waaye daanuñu jàng pour mën a yalwaan.
Ok.
Li ma bëgg a wax mooy dafa am heure yalwaan ak heure jàng. Bërki démb rek bi ma demee Jurbel, am na benn sëriñ daara bu ñëw ci man, bu sant Njaay, di ma wax daaraam moom ne xale yi di yalwaan yi. Mu ne duñu yalwaan xaalis, maanaam amut benn donga buy dem yalwaan yi nga xamante ne yalwaani xaalis moo ko tax a jóg. Maanaam heure bi ñu yalwaani juste pour yalwaani la añ, wala yalwaani ndékki, wala yalwaani reer, ñëwaat ci daara ji ñëw jàng si.
Ok.
Li ci jafe-jafe mooy saa yoo génnee ci mbedd mi, heure bu mën a doon, mën a dajee ko gone. Gone gi boo ko laajee mun la dongalaa, bu boobaa waa daara ñoom am nañ póotum biir muñ mën a def ba seppi ñoo ñii nga xamante ne dañuy tudd donga te duñ donga.
Ouais.
Léegi nag li ci Maodo wax léegi tam sensible ci mooy boo waxee day mel ne da ngaa attaqué maanaam daara wala da ngaa attaqué donga, te fekk nekku ne attaqué daara wala attaqué donga yi la, mais xale yi ci mbedd mi. Kon buñ ko tuddee xale yi ci mbedd mi, xale yi ci mbedd mi, état daf ci am responsabilité war a jóg ci taxawaayu xale yi. Yaa ngi tudd léegi xale yu def BFEM, ñoo ngi tudd bërki démb xale yu doon def bac, amaat yeneen xale yoo xam ne moom état jéemut ci ñoom dara, dañ leen a bàyyi ci mbedd mi.
Ouais.
Am ñeneen ñoo xam ne duñ ay xale waaye ay mag yi jëmm lañ ñoo xamante ne ñi ngi ci mbedd yi di yelwaan. Léegi buñ tegee yelwaan ci taabal ji, da nga naan àdduna si, maanaam réew mooy dem te amut yelwaan daanaka amut. Waaye nag organiser nañ ko ba nga xamante ne demewut noo xam ne ku toll ci war a jàng wala mu toll ci ñu war koo yar wala heure bi mu war a ne ci kër gi, kooku wërta doon heure boobu mu ne ci mbedd mi di yelwaan. Beneen bi des, Nicolas, ñun dañoo mën a saraxe nag. Gis nga ñoon fi mu ne bu ñu fi jëlee woon yelwaankat yi, saraxekat yi am problème. Waaw, am na ñoo xam ne bu ñu xëyee jàpp nañ ne war nañoo saraxe ay sondeel, war nañoo saraxe mbuusi soow, war nañoo saraxe nangam. Ni yalwaankat yi soxlaa yalwaan, saraxekat yi noonu lañ soxlaa kuñ sarax. Moo tax diggante boobu itam soxla na organise. Boo gisee ñu ne la am na ñu jógee réew sàngam ñëw Sénégal di yalwaan si, kon réew mi yalwaan dafay dox. Dafa nekk
Waaw, non, mais mu doon lu kii rek, lu organisé wu, mu bañ a doon business comme ni ñu ko waxee genre.
waaw, non, mu bañ a doon business, bañ a doon xale yi.
Ouais.
Xam nga ñaar yooyu mën naa bañ a doon business, bañ a doon xale yi. Am na xale boo xam ne heure sàngam ku ko jàpp ci mbedd mi ak koo ko mën a tudde, muy donga muy kudu donga, heure boobu waru ko woon a fekk ci mbedd mi.
Dëgg la, dëgg la.
Ba maanaam bu fekkee état def na taxawaay yi ko war, waru koo fekk ci mbedd mi. Même bu fekkoon day jël ay daara subventionné leen, taxawal leen ñu am ay place, xale yi nekk ci mbedd mi teñ ne ñàkk ay moyens moo tax seen waajur bàyyi leen ñu yelwaan. État ci nan lañ koy waxee, ci protection de l'enfant boobu, jël leen dem yóbbu leen protéger leen, ñoom am nañ ci wàll.
Ouais.
Mais protection de l'enfant boobu da ngay yëg ne enfant bi ñuy protéger peut-être mooy beneen enfant, mais enfant bi ñu ne dafa bëgg a jàng alxuraan moom état protéger wu ko, daf
Bien sûr, bien sûr.
Xam nga tey ki yóbbu doomam daara ba noppi ne amul lenn lu mu ko dundale muy yalwaani.
koo bàyyi.
Normalement bàyyam daa waraan yalwaani jox ko.
Maanaam.
Waaw, parce que dund bi moom la waroon. Ki nga xam ne moom amul dara dara dara, nee na moom pour mën a jàppale doomam.
Waaw.
Ba xale bi moom ndeysaan solu li daal sonn lool ci naaj wi di yalwaani ngir lu mu lekk. Waxuma bi Mbàkke doon wax ndax boobu baax na, nga xam dafa dem yalwaan rek lu mu lekk ngoon ñëw door a jàng, loolu amul problème.
Waaw. Waaw.
Waaye ki nga xam ne moom fokk mu tàllal loxoom pour am 20 dërëm pour mën a dund, wala amul daal maanaam moyen boo xam ne bi kooku sax waree su ko woon a yóbbu daara. Dañoo waroon a xool nu ñu ko defaree xale bi ndax ëllëg mu nekk leneen loo xam ne bu demee ba gën a jekk nag yóbbu ko ci daara ji. Su loolu mënta am nag na bàyyam yalwaani jox ko ndax dund bi moom la war. Xam nga mbir dafa am sew-sew, dafa am sew-sew bu nekk foofu boo xam ne bii maanaam fokk nga am déggin lool pour xam li ma bëgg a wax.
Ah, yaa ngi wax lu am solo nag, oustaz. Waaw.
Damaa bëgg wax ne ki yàlla jox njaboot am na lu war ci moom ci njaboot ga. Su demee ba loolee xëy na tëlee na ko ba mënu koo def te gis lu gën a yomb te bu ko defee mu gën a kii, bu mu rusa dem yalwaani jox doomam.
Am nga lu wax nga lu am solo nag, oustaz. Foofu sax bëgg naa ñu ñëw fa léegi léegi, ndax xam naa ne am na lu bëri loo ñu ci mën a yokkal par rapport ak wayjur yi ñi am seen doom ak li leen war également, parce que am na yu leen war yoo xam ne d'habitude on accuse à tort les enfants.
Waaw, te it am na ci ñoo xam ne dañuy sonal sëriñu daara yi. Waaw, dañ leen di sonal ñuy jàngale alxuraan, ndax boo amee lu mat nangam, kee am nangam nangam, nga fab yëpp xëpp ko ca daara ji te yow mënuloo say doom dara, yow sonal nga sëriñ bi jàngal.
Waaw, am na ñoo xam moom dañuy débarrassé wu ci seeni doom rek.
Dañuy debat léegi nag sëriñ bi lay jàngal.
C'est-à-dire buñ koy yóbbu itam dañ ciy débarrassé wu rek, maanaam jox sëriñ bi génn ci.
Waaw. Waaw, dañ waaw jox ko sëriñ bi rek génn ci. Bu ko defee nag léegi yow
Waaw.
Waaw, léegi doom boobu, ngeen baal ma, doom boobu tamit ku la ko forcé, kenn forcé wu la ko aussi.
yan nga sëriñ bi jàngale alxuraan.
Léegi yow nga doom ji ñëw na, léegi nga bëgg a débarrasser wu comme ça, mais c'est pas comme ça.
Non, waaw, mais
Parce que c'est pas un objet aussi boo xam ne on s'en débarrasse quand on veut.
ah waaw.
Moo tax balaa ngay kii, moo tax oustaz li ma doon wax démb, lu may waxtaan ak benn kilifa. Lu garaaw la, mais lu dëggu la de. Doom projet la.
Mais conception ba kii ak yëpp, da ngay xam ne aussi da nga am responsabilité bu rëy ci toute sa vie.
Voilà.
Mais de quel droit yow nga jur doom kii mu indi nga ko ci àdduna, léegi de saa bu la neexee daal mën nga, tu peux t'en débarrasser, nga jox ko benn xaw ma daara, xaw ma kii, parce que tout simplement tu ne peux pas t'en occuper. Mais est-ce que c'est lui qui t'a demandé de l'amener au monde?
Non, pas du tout.
Alors.
Yow fa yow yaa ngi wax ci beneen secteur.
Non mais sérieux, non mais c'est important, c'est important.
Waaw, dégg xam naa absolument. C'est important li nga wax nii quoi, c'est important bu fekkee jàng nañ ko ci angle boobu noonu. Mais loolu day sonal sëriñu kiy jàngale alxuraan. Tey ñaare jàngalekat alxuraan am na ci ñoo xam ne xëy na am nañ jomu duñ mën a wax yenn yépp, te duñ ñoom ci seen bopp duñ mën a génn itam tàllal seen loxo. Léegi nag ñooñu ngi leen xëpp ñenn ñëpp, ñoom itam su fekkee bàyyi nañ leen foofu itam ab jàngat la, buñ leen bàyyee ñu yalwaani dootul sëriñu daara bi. Est-ce que comprendre nga? Parce que moom itam wax dëgg yàlla mënu leen a dundal ñoom ñëpp. Xëy na du sëriñ daara yëpp na, am na sëriñ daara yoo xam macha allah ñoom ñi ngi jàngale et
Ak i sëriñ daaram waay
Non, ñi ngi def résultat yu baax.
cetera.
waay.
Waaw, di def ay résultats yu baax, loolu garaawul. Léegi nag situation bii ñuy réglé nga xam ne moom mooy coow li, su keroogee nag léegi way jur bi, comme li nga wax, daf ci am responsabilité. Parce que mas naa dalal benn kilifa gu mag ci télé bi, tey dafa yore daara, mais li mu wax da ko wax, dafa ne bu fekkente ne léegi dem ba yalwaani lekk rek la, ki juróom doom ji dem yalwaani jox doomam.
Ça va.
Parce que tamit lu xaw a naqaree dégg la, waaye tamit am na ci dégginu l'islam boo xam ne nañu koo dégg foofu. Alors beneen bi ci tegu mooy gouvernement bi, wala xaw ma nag bii sax defe naa gouvernement yëpp dañoo am ay programme yoo xam ne dañu koo jagleel daara yi. Am na de, am na ci programme gouvernemental bi. Léegi nag mais ci biir daara yi tamit dafa am ay association yoo xam ne ay association jàngale alxuraan lañ. Association yee nag du benn, du ñaar, du ñett. Am na rabita, am na yeneen ak yeneen ak yeneen. Léegi nag yooyee itam est-ce que def nañ bloc ñoom pour mën a toog ñoom ñëpp mboolem seen di xaccandoo, di dóorandoo, di jàng, di kaasandoo leen? Gëm naa ne bu fekkee loolu am na, man yëguma ko. Am na nag ñu ciy nekk di kaas. Ñi ci nekk di kaas itam, est-ce que dañ ko nekk en ordre dispersé wala ñoom ñëpp ñoo ci àndandoo? Loolu ab laaj la boo xam ne dañ koy samp. Waaye daal ala kulli alin, xale bi moom dafa am àq. Gis nga lii ñuy wax naan droit de l'enfant nii, naan xale bi dafa am àq. Islam noonu la wutalee tamit droit de l'enfant.
Ah, islam am na droit de l'enfant.
Ah déet, maanaam doomu aadama bu nekk am na ay xuquq yu nekk ci kawam yoo xam ne yi ka ci njëkk a war a taxaw ca droit ba gannaaw ba mu gënee àddina mooy ñaari way juróom.
Ah, d'accord. Est-ce que
Waaw, daf koo teel a am sax l'islam kay ci
Da ko teel a xam man l'islam waaw.
loolu da ngeen ko war di fësal nag?
Ah, l'islam mais
Non, loolu da ngeen ko war di fàttali, parce que tamit li ñuy dund, li ñuy gis, ñu koy dund chaque jour, te yéen du ngeen ko fàttali waajur yi tamit. Loolu da ngeen ko war di fësal, ah, parce que yéen a yor affaire kii l'islam yeeg yooyu.
Wallaay sax xam naa xanaa kay daanoo dajut suuf rek sax, waaye wallaay ñi ngi koy vi bu baax, daanoo dajut suuf rek, chaque jour on le vit, ñi ngi dëkk di ko wii, waaye
Mais chaque jour on le vit, ah.
waxuñu la vie lañ la wax.
benn la rek, benn la rek Maodo, benn la rek.
Vie mooy waaw.
Bi laay ni ko li jeexloo sab xol mën naa jeexloo képp koo xamante ne da ngaa am programme ci xale.
Non mais da ngay gis yenn parents yi da ngay découragé. Ah oui.
Boo gisee ñun ci Sénégal des fois ni ñu sàgganee xale, ñaar rek ay am. Gis nga problème buñ ko tegu tudde ko lim tudd, faj ko day jafe. Ñun problème mu xale yi ci mbedd mi ay at a ngi nii, man débat yi may seetlu dañ koy jiiñante. Waa daara ji dañ koy jiiñ société bi, wane ne du ñoom, waa société bi di ko jiiñ waa daara ji. Damay jàpp ne foofu solution bi ngir mu am, jàpp naa ne Sénégal fii am na fi daara yu bari, Nicolas, yoo xamante ne bu ñuy tudd xale yi ci mbedd mi, bu sa xel demee ci ñoom nga yëg ne ñoom ñi ngi def li ñu war a def. Tudd nga ci léegi sëriñ daara bu mel ne Oustaz Alioune Sall. Tey boo demoon fu mel ne Kokki, wala nga dem tey fu mel ne Buun gii, wala nga dem fu mel ne daara Aji Binta, wala ay daara, mais daara yi may wax nii am na ci yoo xam ne ay daara internat la. Maodo ngi wax nii léegi ne am na ci ñoo xamante ne mën nañu yóbbu seen doom fayal ko 40 000 francs par weer, am ñu mën a fay 50 000 francs, am ñoo xam ne mënuñu loolu.
Ouais.
Boo demee Jurbel gi ma bàyyi ko, la fa nekk ci ay daara yu yelwaan yi kenn mënta lim nu mu tudd, nu mu toll. Waaye problème mu yelwaan boobu xale yi ci mbedd mi ñoom mën na leen a bañ a gaar, parce que xale yi yelwaan yi dañoo am heure yelwaan yi, am heure bu ñu dellu si. Tey jii boo demee suñ kër ca Jurbel ca sama yaay, bu heure añ di bëgg a jot di nga gis ñetti taalibe wala ñeent yoo xam dañuy ñëw ne suñ bool la ñuy jël si, c'est-à-dire mooy maanaam famille yi ñooy def maanaam solidarité wu dañuy am ay yaayu daara yoo xamante ne boo ñëwee nuyoo toog ñu tibb añ bi, tibbal la sa bool, nga jël sa bool yóbbu ca daara ja. Boo demee añ, boo demee añ dem toog jàng.
Très bien. Te xam nga
Bu dee Dakar fii nag moom Maodo, li fi am maanaam ci wàllu yalwaan xale yi ci mbedd mi, jàpp naa ne dañ leen a tudde ay donga, waaye boo ci génnee woon donga yi sa maanaam pourcentage bi ciy des, pourcentage bu baree baree bare lay doon. Ñi ci doon ay donga dëgg dëgg donga yuy ñibbi ci daara demaan ñu teg aliwo ci seeni lupp ñuy jàng, loolu lim bu néew la. Yeneeni xale lañ yoo xamante ne dañ leen a tudde donga parce que ñun ko ne ci mbedd mi yelwaan ñu tudde la donga, maanaam kuy wax ne fii sabilillah, waaye ñi yelwaan te yàlla tax bëriwut, ñi yelwaan di dellu ci daara bëriwut.
Ouais. Ñu ngi en direct ci YouTube bi, ñiy bëgg a réagir, waaw.
waaw, xam nga très bien, xam nga li mu wax dëgg la, moom laay wax sànq rek ne du nekk du ñu nekk ci mbedd mi yëpp ay taalibe lañ. Loolu defe naa waxaa naa ko sànq nii.
Way.
Xam nga l'islam
Waaw.
am na lu yàlla di teg nit, waaye l'islam bëggu ko, mooy tumuranke, kenn bëggu ko.
Déedéet.
Kon nag diine ji ñu nekk muy nga xam ne diine ju sell la, mu am téere bu sell boo xam ne bi yàlla daf ko fa teg ko ci loxo yonent bi. Téere boobu responsabilité am ak hëdëfam du toroxal doomu aadama.
Déedéet.
Te am na loo xam ne lii ku ko def nit waxum, même bu fekkee ne mun ñoo tudd baat boobu ndax baat boobu dafay xaw a diis, mais yaa ngi ñàkkal fayda kookee. Donte nag am na foo xam ne fii dana fa dana bu dee xale bi dem jàngi, ñu sarax ko mu ñëw añ, ñëw jàng àlluwaam, kooku yaa ngi koy jàngal mu bañ a rëy, ndax foofu dana am ak jàngat njàngalal mu bañ a nekk nit ku rëy daal.
Tout à fait.
Dem ne maa ngi tàllal sama bool comme ni ko Mbàkke waxee léegi, ñu sarax ko mu dem demaat ci àll.
Tout à fait. Moo tax ma laajoon ko moom naka la doon, naka la ñu doon.
Waaw,
Mooy ki nga xam ne day yalwaane ngir mën a jàng, c'est-à-dire kooku yalwaanut pour di condamner wala ñu koy sas.
nga ñu yalwaan ngir mën a jàng. Voilà, léegi nag waaw, très bien,
Xam nga xale bi nga sas 1500 wala nga sas ko 2000 wala nga sas ko nangam, xale bi bitig buy dox la.
voilà,
Ouais.
Yow say
voilà.
C'est ça.
procès moo ne ci gone yi ci mbedd mi,
Kooku loolu mooy business
Tout à fait.
mais nekkul ne da nga
bi, mooy business
Voilà.
leen jàngal, business la.
bi Nicolas doon wax léegi ak
Waaw.
Ouais.
étranger yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi.
Voilà.
Dama ne loolu bu keroogee kon surtout étranger yi nga xam ne dëkkuñu fi wala ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd mi yalwaan, ñoon bu keroogee buñ ko tuddee daara, buñ ko tuddee l'islam, ndax l'islam bëggul toroxal genn gone.
N'est-ce pas?
Waaw, képp koo gis mu même bu dee dafa yoroon daara tey jii, fekk daara ji moom amu ci benn masuliya, amu ci benn responsabilité, dañ ko fëpp xëpp xale yi rek mu xëppaat leen ko di laaj ay xaalis ak yu demee noonu, kooku liggéeyulul l'islam, boppam lay liggéey, lay liggéeyal.
Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a
Voilà.
Waaw, léeg-léeg itam nag yalwaankat yu mag yi di xeex yalwaankat yu ndaw yi.
baax, waaw.
Xam nga ñun Afrique it dañuy yalwaan rek, maanaam fi mu ne da ngay gis loo foo demit gis ne yalwaankat yu mag yi ñooy xeex yalwaankat yu ndaw yi.
Nga ne yalwaankat yu mag, loolu tamit métti.
Yalwaan mi la ñu war a organiser rek.
Waaw, loolu tamit métti na.
Waaw, parce que
Waaye loolu tamit dañ koy dund ci secteur yu bëri ah fii.
waaw, yalwaan
Ñi am doole ñooy
Waaw, mais xam nga
waaw dëgg la.
xeex ñi néew doole.
Xam nga li tax ma ne dañ ko effectivement, xam nga tey li tax ma naan dañ ko war a organiser.
Te ñi am doole waroon jàppale ñi néew doole.
Boo demoon tey fu mel ne Dubaï ak réew yi mu bokkal seen booloo googu, duñ nekkuñu réew yu sous-développé, réew yu développé lañ.
Ouais.
Waaye da nga ñëw tey ci aéroport yi wala ci grande surface yi, gis ñu teg benn mbir, bind ci liñ ciy bind, ku am looy dugal ko fa.
Waaw.
C'est-à-dire yooyu ñuy dajale mu nekk ay fonds, ñu jël ko joxaat ko ñi ko soxla, mooy ñu ngay organiser am yalwaan.
C'est important. N'est-ce pas?
Ville yi gën a riche ci àdduna, boo fa demee mën ngaa dajeek ku ñëw taxaw di la yalwaan wala muy sàkku ci yow ndimbal.
N'est-ce pas?
Waaye nag bu doonee loo xamante ne ñiy yalwaan ñoo bëgg ëpp ñiy sarxe, loolu problème la, problème la léegi.
N'est-ce pas? Am na solo.
Am na solo ngay toppatoo bu baax cawartewu sa champion. Léeg-léeg nga xëy, sa xel du fi ne, doo jàpp forme ba noppi doo am benn concentration. Fu ñu toll dañoo bëgg suñu bés fees dell ak énergie. Manamori, boisson énergétique bu lay yokk cawarte ba noppi dolli la énergie, dolli ci sa yaram ay ferñeent.
Économie d'énergie, jéem leen, jéem naa, ça marche.
Économie d'énergie, jéem leen, jéem naa, ça marche.
Économie d'énergie, jéem naa jéem leen, ça marche.
Ak Kpay dangay moom sa bopp, moom sa alal, yombal sa dund. Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 franc, le transfert à 0% et le retrait à 0 franc.
Asalaamaaleykum mbokki Touba ak li ko wër. EDK ginnaaw bi mu leen nuyoo, ziar leen, ndokkeel leen ci weeru koor gu tedd gi ñu génn, ñaanal leen jàmm ak xéwal. Ñoo leen di xamal ni seen makkaan Jolof Chicken bi nekkoon si Xayra toxal nañ ko si EDK bu njëkk bi nekk si diggante héliport ak Yanka. EDK di leen di yëgal ni dinañ ko ubbi aljuma ji nu jëm, yemook 28 fan.
Jërëjëf Serigne Mbacké Sylla SMS, jërëjëf Oustaz Maodo Faye OMF. Ñàkkul ëllëg kii nga xam ne moom la noo dalal ci ndekki li di docteur Abdourahmane Diouf, candidat à l'élection présidentielle de 2024 et président du parti Awalé qu'il a créé. Dinañ am occasion dellu si ci parce que ñu ngi wax sànq ci suuf ne docteur Abdourahmane Diouf, il a une belle visibilité hein, auprès des Sénégalais. D'habitude approche bu rafet la ñuy am ci moom, da rawatina jamono jii nga xam ne politiciens yi di gàjjanteeg di màttante, ñoom ñu ngi bëgg a sonal Sénégalais yi. Léegi Sénégalais yi dañoo bëgg lu bees, donc bëgg a gis ay visage yu bees, gis ay programme yu ñu leen proposé aussi, parce que aussi affaire bi du ay gàjjanteeg màttante. Il faut que ñu ñëw wax ñu ne fii la ñu bëgg a yóbbu Sénégal, programme bi lii la ak lii ak lii ak lii ak lii. Gannaaw président Macky Sall, man xam nga war na jaar ci émission bi fii ak Noël.
Waaw, war nañu fii ak kañ Noël, ah Noël.
Léegi moom waaw, fii ak Noël. Léegi gaaw émission bi mooy émission bi nga xam ne moom la kilifa yi taamu, moom la ñuy déglu. Moo tax itam kàngam yi fii la noo jaar. Kon docteur Abdourahmane Diouf, oustaz, suba dina ubbi baalu ñi nga xam ne mooy candidat yi gën a Sérieux, potentiel candidat yi gën a sérieux ci élection yi.
Waaw.
Ñu ko fas yéene ko doxalee noonu nag ba fii ak élection présidentielle yi, incha Allah, ci Sud FM, première radio d'information du Sénégal. Sunu xarit, journaliste analyste politique Momar Diong, moom itam ñu ngi ko nuyu. Xam naa ne tey waroon na intervenir, dañ koo denc ba semaine prochaine moom itam, ndax am na lu bëri loo xam ne dana ko indi, puisque moom itam consultant la ci émission bi mag bii lee di Ndekki li, émission nandite yi. Laata maa sori di ñëw ci une Sud Quotidien, Oustaz ak Mbacké, parce que j'ai lu ce matin ci site yi ak yenn journaux yi: chambre d'accusation, liberté provisoire refusée à Nit Doff. Xam nga Nit Doff, ba ñu ko téye ba léegi, man j'ai toujours exprimé ma solidarité, tout simplement, tout juste, parce que aussi moi je suis, man à chaque fois damay bu ñuy waxtaan damay wax ne man je suis respectueux de, voilà, règles yi nga xam ne dañ koy teg ci réew. Man dama koy respecter trop ba nga xam ne quel que soit alpha moo xam, parce que léegi dañ nekk ci réew boo xam ne boo waxee boor bii ñii saaga la, nga waxee boor bee ñu ne dañ lay tëj, doo xam finalement fan ngay waxee fa way taxawee. Léegi il faut que benn instant aussi qu'on puisse prendre nos responsabilités. Moi je parle non pas de lii nga xam ne def na ko, na mu ko defee, na mu ko kii. Nit Doff, c'est un artiste. Moi je n'ai jamais pris position, je ne suis pas activiste, ah, je ne suis pas engagé, ah, musuma militer ci benn cause bu dul suma association bi ma créé. Oustaz xam nga ci dara, muy toppatoo ay xale, may liggéey ak hôpital bu mel ni Albert Royer, ñuy toppatoo ay xale yu feebar, di liggéey ak centre bu mel ni Estel, di toppatoo ay xale yu feebar ak ay autistes. Man ci loolu laay yëngatu. Musuma yëngatu ci benn kii boo xam ne ay politique la ak yooyu, parce que c'est pas du man am ku nekk nag libre nga, liberté jox na la nga militer ci lu nekk. Man loolu ci loolu laay yëngatu. Mais ci lii dañu war a dépasser. Waxoon naa ko fi ba ñu tëjee Walfadjri, dama ne ñun réew mi war na noo dépasser, oustaz, fu ñuy waxee ay waxu tëj télé, tëj média. War na noo dépasser fu ñuy waxee tëj artiste pour ses opinions. Donte on peut parler de la façon de faire, mais aussi doo wax artiste bi nii nga war a waxee. Peut-être mën nañ xoolaat waxin bi ak doxalin bi ak nañ koy tegee et cetera. À partir du moment où on se comprend sur les modalités, mais je veux dire benn instant doo imposer artiste bi nan lay exprimer woo, et puis jox artiste bi joxe opinion am nga ne ko rap. Ça fait 6 mois que ça dure. Les artistes doivent pouvoir se mobiliser aujourd'hui, parce que c'est, je crois, la deuxième fois qu'il introduit une demande de liberté provisoire qui lui est refusée. Nit Doff est un artiste, il doit s'exprimer en tant qu'artiste. Man loolu laa ko xamee, ça fait plus de 20 ans que on le suit dans le milieu hip-hop. C'est anormal, ce n'est pas juste. Il faut qu'on en parle. Et les rappeurs là, moi je les interpelle. Ils étaient au Palais de la République, ils sont allés voir le président Macky Sall il y a quelque temps de cela. Mais ils n'ont qu'à profiter de ces occasions-là, parce que yii moo jar a wax. Voilà. Yii moo jar a wax, ñu sensibiliser président Macky Sall ak kilifa yi ne rappeurs yi ak artistes yi, artistes waruñu ko en 2023 di tëj pour ses opinions ci ay prison ba mu fay def ay 6 mois ki un an. C'est pas juste, c'est pas normal. Je suis désolé, oustaz Maodo Faye, ngeen baal ma.
Waaw, xam nga loolu moom boo ko waxee day am solo lool, waaye noonu ustaas yi itam war nañoo kaas comme ni nga kaasee, ndax Assane Seck a ngi ci kaso bi te ab ustaas la, wax dëgg yàlla, bu ne woon Sen TV kookoot bu fekkente ne loolu koy ñu itam war nañoo mën a am, wax dëgg yàlla. C'est vrai.
Waaw, man nag oustaz nag, man nag sama mbokku artiste laa kaasal.
Waaw, xam naa li wax kay. Man kay dama ne yow kay da nga ñoo c'est-à-dire yow da nga ñoo ubbil bunt bi quoi.
Wallaay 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 wallaay, ndeysaan ndeysaan
Waaw, da nga ñoo ubbil bunt bi, ndax loolu lépp, ndax tamit wax dëgg yàlla taskatu xabaar yi ñoom noonu la ñuy def. Léeg-léeg moom boo ci ne tiib kenn, coow li day daal di jóg lool.
Ouais, moo tax ma ne artiste rappeurs yi dañu war a mobiliser wu.
Waaw, voilà, très bien, foofu laa jëm, oui.
Nii mobilisation li fii lañ koy lay amee njëriñ.
Absolument. Man nag damaa jàpp ne
Mobilisation 24 heures, 48 heures, léegi affaire bi kii, mais tant que yéen a ngi toog rek di kii. Mais aussi il faut se solidariser ci yenn situation yi. Il faut qu'on sache se solidariser.
voilà, très bien. Voilà, corps de solidarité.
De la même façon bi ñu tëjee Walfadjri, on s'est solidarisé. Ici on a dit que c'est anormal, c'est injuste. C'est comme ça qu'on doit doxali. Kenn waxul ne kii ni mu ko defee waru koo defee nii et cetera. On n'entre pas dans ce, parce que day compliqué.
Dans ce jeu là waaw. Xam nga bu fekkente ni génne nañ ci politique rek, li nga wax day daal di yomb lool. Waaye bu fekkente ni njàpp ma politique daf caa rax wala ay affaires yoo xam ni xëy na kii yooyu day xaw a jaxasoo quoi.
Ouais, c'est ça, c'est ça.
Mais de toutes les façons man xam naa daal li ñu war a wax ci Sénégal daal mooy njàpp mi bari na moom. Waaw, li nga wax léegi nii, boo nee kanap ñu ne la ci biir kaso bi yomb. Man sax damaa gisagul kenn ku ñu yóbbu ci parquet bi. Nga dem nga ba pare nga génn ak procureur ba pare te duggoo ci kaso bi, ak a jafe. Moom daal boo déggee retour de parquet da nga jékki-jékki rek ñu ne mandat de dépôt. Kon kay léegi nañ wax mandat de dépôt rek mu jeex. C'est vrai que nag am na, ngeen baal ma, am na yoon wu ñu war a jaar. Ndax du ngay fab rek dugal ci kaso bi, am na ay questionnement, laaj ko lu tax nga kii nangam, poser ay question.
Mais wax ji mooy tëj bi yomb na léegi Sénégal.
Waaw, mooy yomb bi may wax rek.
Prip prison, prip prison.
Prip prison. Léegi nag loolu Bu demee ba mu yàgg, prison ci boppam mooy daal di soof. Léegi nag nañ fexe daal lu ñuy mën a waxtaane ci suñ biir ba yooyu mu xaw a wàññeeku.
Mais invité Baye Oumar Gueye bu Objection dimanche, di un acteur sociopolitique, socioculturel ou sociopolitique.
Socio-culturel. Oui.
En tout cas wax na lu am solo ci jëm foofu. Mu ne léegi boy dañu dem ba démystifier prison.
Waaw, moo tax man waaw.
Parce que dugg prison dafa yomb léegi ak génn, dugg génn, dugg génn.
Oui.
Mais finalement dañuy dem ba démystifier prison te loolu du yoon.
Du yoon, ah, parce que boo gisee sax ñu naan plus de 600 personnes yoo xam ni xëy na ay liberté d'expression wala yu demee noonu moom tax ñu jàpp leen. Boo waxee gars yi nag danaan waaw, loolu nag wërtatee rek lu la neex wax. Dëgg la, du lu la neex wax, waaye tamit du ko wax lu la neex itam. Xëy na xanaa boog amul sax. Waaye est-ce que justice am na côté moral? Nga xam da ngay woo nit ki ne ko Mbàkke mii li mu wax, dissuader ko ne ko waaye yow sama sëriñ, yow tamit xam nga ne ah li ngay représenté ci société bi, waaye sëñ bi baal ma bàyyi la, mais ba léegi bul waxaat lii.
Mais oui, mais oui, c'est ça. Waaw, mais foofu laay waxee, oustaz,
Waaw, est-ce que am na ruq? Waaw, moralement.
moral boobu noonu laay wax.
Waaw, moral boobu mën nañ ci waxtaanee ba bu Mbàkke defee tooxi doona boo bala nga ko ne ci côté bi yomb nga ne ko mais Mbàkke yow tamit xam nga ne ku mel na yow, nga xam ne nit ñi dañ lay déglu, nga xam ne porteur de voix nga comme artistes yi quoi, nga xam ne ñoom seen message ga xale yi dañ koy déglu, et seen nga changé kii te bon même booy waxati bu ko liggéey boo liggéey maanaam du ko waxaat.
Waaw, c'est ça, c'est ça, hein, parce que prison yombul, prison yombul.
Waaye karak rak ci kaso bi rap, ah loolu nag daa yomb daa waaw.
Et moral boobu ngay wax dafa am solo
Moral boobu daal buñ ko ci mënoon a boole tuuti.
parce que dañu toll ci réew boo xam ne léegi prip ñu xëccoo jaayante doole.
Waaw, wax dëgg
Ah, da nga may wan ne kii danaa la wan ne maa la mën.
naa la ko
On se met, tout le monde est dans à tous les niveaux, chacun fait le guerrier. Fii moom léegi ku nekk ci niveau yëpp nag laa wax, ku nekk da ngay jaay sa morom maa la ëpp doole.
voilà. Te loolu nag baaxul, loolu baaxul, loolu baaxul,
Et c'est ça le problème. Moo tax ma ne
Waaw, moo tax.
loolu baaxul.
moralisateur yooyu ngay wax dafa war a am ci réew aussi.
Oui. Waaw, fi mu ñuy yóbbu nag day dem ba tollu fii, ndax xam nga yoon yoon la, waaye bu demee ba yoon di teg ci di tege yoon, ñu jàpp ne yoon teguwut ci yoon, léegi loolu day nekk loo xamante ne lu wóor a di lay doon. Léeg-léeg nit dana def loo xamante ne ni buñ déggee ne yoon teg na ko loxo, ñi koy dégg ak lu ñu far ak moom ak lu ñu ànd ak moom dañuy xam ne lam def jaaduwut. Waaye léeg-léeg itam buñ demee ba jàpp ne jaaduwut bañ teg ko ci yoon, àgg foo xamante ne ku fa mas a àgg yombalal nañ la, wala boog war nañ laa mën a ubbi nga dellu, wala bu dee lu ñu la doon corriger yow nangu nga ne def nga erreur, bu ca leneen tegoo day mujj day nuru ay règlement de compte wala mbirum politique.
C'est ça, c'est ça.
Li Maodo wax nii, man toog na maa kilifa gu mag ci wàllu yoon ci suñ mbokk moo xamante ne du jar may tudd yëf yi di ci àgg. Ci wàllu wi ngay wax nii lañ doon wax, maanaam c'est-à-dire mooy am na koo xamante ne tey buñ ko jëloon dugal ko ci biir kaso bi, maara day taal yi, Maodo ñëw ak Nicolas ñëw, mën a joxe ay garantie yuy tegtale ni kat kii lim doon def nii njuumte la, waaye ñun mën nañoo garanté ne bu ci génnee danañ xam ne li mu wax nii waru ko woon a wax, nangam ji waru ko woon a wax, ndax kim doon, ndax kim nangam, ndax kim nangam, ñu dellu ginnaaw ca loola, loolu wàññiwul dara.
Te du ko defati te du
Maanaam fan yi nag lim bi dafa baree bari ba nga xam ne ci maanaam tey ci mbirum kaso, maanaam ci Sénégal wax ci day mu jàgg doo xam koy waxal ak koy bàyyi.
Foog ñu ñeme ko wax. C'est ça.
Parce que nag 600 nangam personne buñ ko tuddee ci ñoo xamante ne nii xëy na léeg-léeg dañ leen di tudd di tudd politique, wala dañ leen di tudd di tudd far ci barab moo tax ñu jàpp leen. Day toll foo xamante ne nii xawma loo ci bëgg a jublu. Bu fekkee ragal kaso yi la, yaa ngi gën a ñemeloo nit ñi kaso yi la. Su fekkee bañ nit ñi wax la, yaa ngi gën a waxloo nit ñi. Ndax ab waxkat saa yoo ko tëjee ndax bañ mu wax, waxam ji day continuer di dooni wax ba nga koy bàyyi.
Quand même.
Am na beneen façon méthode boo xam ne moo ci jaadu. Gis naa mbër yi li nga wax ci rapport yi, mbër yi bañ toogee njiitu réew mi waxtaan ba mu jàllee ba ñu gracier, am na seen mbokku mbër yu nekkoon ci biir yoo xamante ne bàyyi waale nañ leen. Artistes yi itam jaadu na kon bu ñu amee kenn ci ñoom, man du ma dugg ci diw dafa juum ak juumut, la mu waxoon wax na ko wax ak waru koo wax, buñ ko xasee teg loolu man koo corriger, maanaam corriger ko, man koo bàyyi, bàyyi ko, nañ ko bàyyi.
Loolu laa wax, jarul dugg ci détail yooyu. Waay.
Loolu nag moo xam ab ustaas la, moo xam ab artiste la, moo xam ku ñu xamut ci benn milieu la, am na ci loo xamante ne yóbbu ko kaso du ko faj, waaye man nes na koo régler te duñ ko yóbbu ci kaso.
N'est-ce pas? Am na solo, Serigne Mbacké Sylla. Te képp ku ñuy dégloo di ñu seetaan jamono yi te yéene nit kaso, da ngaa xamul kaso. Bés boo ñamee kaso di nga xam ne li ñuy wax nii neexalul kenn. Encore une fois, on n'est pas là pour def dugg ci ay jugement de waroon na ko def rek ni mu ko war a def. Oustaz Maodo Faye tëj na wax ci moralisateur. Il faut que muy am waxtaan, il faut que muy am. Nañu bàyyi xëccoo beeg dóorante beeg jaayante guerrier bi à tous les niveaux.
Non, penc bi da daan penc da daan am loolu, penc da daan am loolu,
Loolu dafa, il faut que ñuy waxtaan et on ne se parle plus, c'est ça le souci aussi.
penc da daan am loolu effectivement.
Du ñu waxtaan léegi prip ñu ne waaye mais na dem kii, na def kii, na et cetera. Mais du coup voilà, ku nekk di nga ko yëg, di nga ko sentir fa nga toog, par A ou par B. Une fois n'est pas coutume, dirait Mbacké Sylla, la une de Sud Quotidien de ce mercredi 19 juillet 2023. Exploitation du pétrole et du gaz à Sangomar, les barils de l'angoisse. Ainsi titre Sud Quotidien à sa une du jour, muy maanaam pétrole beeg gaz bi nga xam ne war naa ñëw Sénégal te ñu ngi wax ne am na yu koy freiner. Les populations locales sous l'étau d'un avenir incertain, ainsi titre Sud Quotidien à sa une du jour, jëm ci pétrole beeg gaz bi, puisque loolee am na luñ ci génnee tey ci xibaar yi ne am na pause step kii nu mu tudd, pause bu ñu ci def, war ko jëmale 2024. Xam naa dinañ am occasion ñëwaat ci incha Allah. Beneen bi mooy pour des élections inclusives et la libération des détenus politiques, F24 dans la rue vendredi. F24 dana génnaat encore ci mbedd bi aljuma, loolu la ñu annoncé. Boobee jamono démb ñu ngi gis ne ca siège u APR di parti au pouvoir, ñoom ñu ngeen doon dóorante ak i sànnante ay siège ak yu ni mel. Lépp jëm ci kan moo war a wuutu président Macky Sall. Loolu itam débat la.
Cay waa ji la
Boobu débat bu rëy a rëy la, te xam nga mbir mi daa mel na say matt gu tas rek.
Sa xanaa da ngaa liw.
Man nii laay def, man nii laay def, sama tic la quoi.
Déet, da nga cee tey nag da nga cee boole di wonk moom.
Foo ma dégg ma moom.
Yaa ngi
Ay waa jële saa yi del wax dëgg, foo ma dégg ma moom.
déet, gaa yi la déggul rek, wàcceel sax kii non.
Oustaz, kii bi dafa sedd.
Déedéet, waaye yaay dégg waxi Mbàkke yi.
Ah,
Ok, baax na oustaz, kon ayca
Mbàkke mi nga
ayca
bismillah.
xam daa yoon ay dàllam bëgg a téeñu boole ci.
bisimilah.
Non, xam nga APR ci seen bopp, man daal mbootaay la gu ma jaaxal. Damaa dagal ne sax APR day bu ñu nekk syndicat.
Ah di oustaz tat yaa ngi waxati lu garaaw.
Waaw, APR syndicat, mais syndicat la di. Secrétaire général syndicat bi mooy président Macky Sall ci boppam. Président Macky Sall dafa ne leen man yéen waa Benno Bokk Yaakaar, Benno Bokk Yaakaar APR moomu ko. Xëy na nag ña daje woon fee ñoom waa APR lañ. Mu ne danaa leen wut, ñoom ñoo ko wax ne ko tànnal nu. Léegi nag APR ci seen bopp ñoom di dem di dajaloowaat ñoom di seet koo xam ne kii itam pour sañoon mu nekk seen tànnif. Xam nga kon léegi rek déjà ñu ngi tàmbali créer problème. Te ñoom ñoo ko waxoon ne ko jox nañ la léegi feu vert, yow demal. Koo ñu tànn rek ñu jël. Waa Benno Bokk Yaakaar xanaa waa Benno Bokk Yaakaar kay lu ñu d'accord waa APR ci gën a war a mën a nangu. Ñoom mënuñu woon a toog daal ne nañ bàyyi ba kilifa gi wax rek. Président Macky Sall nekkul Sénégal, ñu ne ko fa tegg dem fële di xuloo ak a xeex ak a jàppante. Ñii ne Diouf Sarr ñoom nangam nangam nangam, ñii ne Amadou Ba. Waaye nag gis naa ci li ma gis ci vidéo yi, gis nga Amadou Ba ñu bare nga koy tudd di ko tooñ, te wax dëgg yàlla defu leen dara. Parce que comportement yi ma gis mu koy def yëpp, maanaam buy génn wala muy wax yu demee noonu, du ca wax lu bari, te ba coow la naree bari dafa taal otoom bàyyi leen fa. Loolu mooy ak mat.
Mooy kan, Amadou Ba?
Amadou Ba.
Ok, moom la ñu bëri gis ne d'ailleurs, doguma la oustaz, mooy favori ah ci ñi war a wuutu président Macky Sall.
Te li biir te biir mooy waaw, mais xam nga Macky Sall moom paaka la boo xam ne bi kenn du ko jiitu ci mbaram, moom mën naa jékki-jékki nga xar ko gauche mu clignoter droite, doo comprendre ku mu fi teg.
Waaw, dëgg la, parce que moom mooy def choix bi finalement. Waaw, c'est vrai aussi.
Waaw, comme président mooy def choix bi, man gisuma woon tey jii lu jar ñu toog foofu naan ñaari candidat war na fee mën a génn, ñett ak kii naan ko. Yooyu yëpp mooy ñi ngi tàmbali di weddi seen kilifa te yëguñu ko. Ñi ngi tàmbali di weddi kilifa gi tam, ndax ñoom doo mënoo jiital nit ba pare nag boo ko jiitu ci àndam. Ce qui fait que aujourd'hui waa APR war nañoo xoolaat seen bopp ci ni ñuy doxale, parce que mas naa laa wax fii benn journée la parti yëpp am problème, waaye APR ci seen bopp ñu ëpp problème ñëpp. Te loola bañ koy wax, président Macky Sall sax waxagul woon naan danaa def dama bokk ak dama bokk. Parce que APR ci biir dafa am ay frustré yu baree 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 bari. Côté Diouf Sarr bii ñu bootu ci gannaaw dañoo frustré wu lool ci élection yële nga xam ne moom la ñu génn. Loola ba léegi mu ngi seen gox gi, mënuñu koo yàppi tamit. Bu dee Parcelles Assainies, xëy na problème base politique ak yooyu la ñuy wax, la ñu mën a wax sawaay. Te tamit moom xam naa ne bis bu duggee ci politique boo deful ndànk bu ca taxawee, ñu ci baree bari moo leen ci ëpp doole. Moom Amadou Ba moom la.
Jërëjëf, jërëjëf oustaz Maodo Faye. Mbacké, nan nga gisee xeexoo yi am jamono ji ci biir APR ci boppam, laata sax xeexoo Benno coalition bi di dikk?
Waaw, dëgg la. Xam nga souvent doo wax guléet loolu ci parti politique yi. Maanaam parti politique buy dund doon parti. Ah, kii gan la ah. Soose mënoon nga koo dugal ba mu egsi.
Macha Allah,
Ah Nico,
macha Allah, sant yàlla, jërëjëf, jërëjëf papa,
macha Allah. Waaw, kon ñu dalal papa Nicolas bu baax,
macha Allah,
suñu grand assistant, macha Allah. Nico ngi ciy ñëw léegi.
jërëjëf, jërëjëf ti, jërëjëf.
Mais quand même Nico, li may wax noonu mooy xam nga parti buy dund yàgg naa am loolu. Dafa am loo xamante ne léeg-léeg xeexu ambition la.
Waay.
Maanaam ay nit ñu daje ba ay ambition yu daje, kenn ku nekk am loo bëgg, loolu mën naa indi façon mbëkkante boobu. Gis naa fi ay xeex ci parti yu gën a garaaw bi am démb. Amoon na fi PS ci seen congrès ba, ñoom Bamba Fall ak ñoom ñii, am na ci ñoo xam ne ci kaso lañ mujjee, ndax ay attaques yoo xamante ne amoon na ci seen biir. Léegi nag ñaar mooy am ndonol président Macky Sall, moom mi aji dund ji te bëgg koo tànnal boppam, njabootam ñu ngi koy won ne ko nag ñu xool ki ñuy tànnal, na nga ko xool, ndax li nga ciy dégge mooy maanaam jafe-jafe mën naa am ci kanam bu fekkente ne ñoom Am na loo xam ne xàmmee wuñ ko. Man d'accord naa ñi ànd ak Maodo wane ne Maodo lañ bëgg mu nekk suñ candidat. Ñi ànd ak Nicolas wane ne Maodo Nicolas lañ bëgg mu nekk suñ candidat. Ñi ànd ak keneen wane ne diw lañ bëgg mu nekk suñ candidat. Waaye jubluwaay bi yépp na doon ñoom ñu am candidat boo xamante ni candidat wu APR la, candidat wu Benno Bokk Yaakaar la.
Ouais.
Signal yooyu li muy fort fort, ñu am kàddu kilifa gu leen mën a dajalewaat. Nga xamante ne tey bu président ñëwoon ne leen lii du lii kat bëggeewuma ko nii, nii laa ko bëggee, diwa fi nekk. Ñoom ñëpp ñu bokkaat benn intérêt yi ñëwaat dajewaat. Loolu mooy sensu politique.
Tout à fait.
Mais ci politique xam nga parti yu am problème mooy parti yi mënta am kenn kuñ ne mooy suñ candidat. Parti yi nga xam ne tey buñ demoon daje tey ñoom bëgg a def seen ay kii, ay PS, ay AFP, ay nangam, nañ ma baal. Waaye ñoom tey buñ bëggoon a def loolu xëy na pëcc xóob xeexu ambition yooyu mën na faa néew. Foofu la problème bi ëppee ci ñoo xamante ne kenn ku nekk am na sa waajoo xam ne boo sañoon mooy jël yëf yi. Kenn ku nekk bëgg nga koo jëlal sa bopp. Kenn moo am problème mooy président Macky Sall mi nga xam ne moom moo bëgg a dem ba noppi bëgg a tànn kenn ci ñooñu. Te bëgg ñëpp déggal ko ci loolu te mën naa am loolu bañ a am.
Loolu mënta ne.
Ah mais président Macky Sall aussi moom kii xam nga moom macha Allah aussi dafa voilà. Muus jël na bal ba centré ko kii nu mu tudd.
Non, il est très, non, moom politicien
Kan la?
Président Moustapha Niasse.
Moustapha Niass moo koy mooy def consultation yi.
Léegi Moustapha Niasse def consultation yi. Moustapha Niasse moo war a après tànn pour jot jox ko moom.
Du tee du tax ñu jubóo.
Moustapha Niass moom ndax saraxewuñ ko ci loolu, moom liñ koy tànn loo moo jiite woon dialogue ba jiite lii, waaye loolu
Waaye dama la même Moustapha Niass bu defee loolu ba noppi jublu ci lu baax, ndax xam naa moom mag la moo xam ne lu baax rek lay def.
Ouais.
Waaw, moom la mas di def kay.
Waaye du tax ñu jubóo. Loolu waaye yow tamit gars yi taxaw nañ bu yàgg.
Yéeme na d'autant plus que bëri nañ ay yëngu-yëngu yu commencé am ci biir APR wala coalition Benno Bokk Yaakaar.
Oui.
Démb gis ngeen Abdoul Aziz Diop sortem bi nga xam ne jamono yi waa APR ñu ngi commencé di dal ci kawam moom itam ci réseaux sociaux yi.
Waaw, Abdou Aziz Diop.
Jamono yi moom xam naa ne seen partage yeeg échange de kii yi coups yi mu ngay tëbee fu ne.
Waaw.
Gis nga Nicolas, da nga dégg leneen.
Waaw, man de
Ah di
Waaw, Aziz daa génn rek. Da nga dégg leneen.
ah di.
Non, sabar guy tas.
Mais man nag Aziz bu génnoon ne candidat la, loolu du ma ci wax dara. Waaye nag boo duggee ci ak saxaar gi di daw bañ agsi ci fin bi, nga door a génn bëgg a def ay critiquer, bëgg a parce que man ba dégg ma Macky bàyyil pexe, te yow nga doon ab conseiller am, kon yow ci ñi ko doon pexeel nga bokk.
Non, mën naa bañ a demee noonu.
Ah, mën naa demee noonu, c'est-à-dire la mën naa demee noonu.
Mën naa bañ a, waaw, mais mën naa bañ a demee noonu.
So boo xamul lu ma xamul de mën naa demee noonu.
Waaw kay, waaw góore waay.
Waaw, bu dee da nga caa xam lu ma xamul nag mën naa bañ a demee noonu.
Waaw, voilà, yaa ngi doog a wax ji.
Mais bu dee nag ñuy analyser ay fee ka dégg nit rek,
Ah.
Waaw.
nit ko àndoon ak nit ba mu faloo ba nëgëni nga génn di wax, dama naan kon lam doon wax yaa nga woon ca biir. Boo ca xamee lu gën a xóot lool nag, boo ma
Xam nga, waaw, li gën a xóot loolu mooy gis nga.
Wala li wala li mooy émission, li mooy débat.
yeyee ma dellu ginnaaw.
Nga ne ko naka boo
Voilà, xam nga.
Waaw, boo ma yeyee, bu ca xamee lu ma xamul.
xamee waaw.
Waaw, bu ko waxee ba mu leer rek ma xam ne kon man dama doon analyser rek.
Oustaz, looy tontu si loolu?
Waaw, xam nga Aziz Diop dafa nekk ko.
Léegi ñu newati ma yaay jaxase,
Waaw, non, ay yow Maodo doo ko jaxase, Maodo jaxase bopp mag ñëpp, yow jaxase
yaay ruube.
Fu ma jaxase kenn.
woo ko kenn. Waaw, comme ni ngay def rek, may wax samay wax daane la guma nga ne ma mënta demee noonu.
Oustaz, ñëwal foofu. Waaw, ñëwal foofu nga ne Abdoul Aziz, waaw,
Non, xam nga Aziz dafa am ci li nga xam ne moo fal.
ci tënk rek, waaw.
Waaw, ci tënk 2012 li tax tey ji gars yi nekk fi dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoo doon seen gopp di bay ndax loolu taxaw.
Très bien.
Bi ñu fi nekkee di xeex ci place de l'Obélisque, mu am lu mu taxawee, am lu mu xeexee ñi fi nekkoon pour def lu dul yoon.
Très bien.
Mu dem ba mu yàgg.
Mbacke, li mu wax itam dëgg la.
Waaw.
Ah, ba léegi
Mënoo fa nekk toutes ces années aussi kenn déggu la, nga xëy suba rek naan
Waaw, non.
bàyyi ba bëgg a nekk candidat yàpp ne
kii.
Non, mi ngi doon.
wala bàyyi ba ay gi jeex Macky ne du ma nekk candidat nga génn naan bàyyil pexe, bàyyil nangam.
Non, xam nga mi ngi doon non, xam nga wax ji fés ak li non, xam nga wax ji fés ñu dégg ko ci moom ak lam doon wax ñu ci biir ñu waroon ko mën a fésal te fésalu ko ba mu génn, loolay problème bi.
Ah, pexe yi de baax na, waaye ci pexe yi nga bokkoon. Loolu moom xamuñ ci dara. Ñun moom lim dégg mu wax ko loolu laay wax, lam
Non,
Waaw, mais doo
wax ci biir loolu xaw ma
Maodo li mu la
bàyyi ma àggale.
waaw.
bëgg a wax mooy mu ngi doon def ay post ci Twitter ak Facebook par exemple.
Voilà, foofu. Non, c'est-à-dire da ngay
Yow xanaa
Non,
déglu, da ngay déglu.
doo dugg Twitter, Facebook?
ay Twitter ak Facebook attaqué wul Macky de, ay tontu ay nit ñuy wax ci Macky la woon.
Non, ba tey xamoo li ñuy wax.
Jërëjëf,
Non, kon li ngay wax moo leerul,
Xam nga yow da nga xam. Waaw, baal ma àggale. Waaw, doo bàyyi ma àggale.
jërëjëf, jërëjëf.
kon li ngay wax moo am problème. Yow looy àggale? Yow bu ñu la nee àggale
Ah, jërëjëf.
Waaye
looy àggale?
Ñu ngi
yow bàyyi ma àggale may wax.
Bu ñu la nee àggale looy àggale?
may signaler ne oustaz, bàyyil ñu àggali ko, bàyyi ñu àggali ko suba, oustaz, parce que là ñu ngi may signaler, xam nga publicité yi jamono yi dañoo bëri parce que ñun ñooy média bi xew ci jamono.
Non, léegi mënatuma yeggale wax parce que Aziz dañ ko. Waaw, baal ba suba, baal ba suba. Waaw, d'accord. Non, d'accord naa, d'accord naa. Xam nga Mbàkke dafa mën a yàqi wax te xamul fu mu jëm.
Moo tax publicité yi takkarnaase ci biir publicité sax. Damay jaajëfal sunu partenaire bii de maanaam Mori, fekk si ñu moom itam boisson énergisante bi nga xam ne mooy Coco et Nature. Yéen a ngi ko gis ci écran bi, di ngeen ko gis ci vidéo bi. Boisson inspirée des habitudes gustatives sénégalaises. Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax ndax été bi moom moo xew ci jamono, muy la boisson énergisante maanaam Mori. De même que groupe EDK, moo xam station service EDK, moo xam KP, moo xam Jolof Chicken, moo xam AME di agence bi ñuy lëkkaleeg économie énergie. Ñoom ñëpp gunge émission leader ndekki li, émission nandite yi. Nit ku baax day bëgg lu baax tey déglu lu baax. Kon oustaz Maodo Faye, jërëjëfati, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf.
Serigne Mbacké Sylla, jaajëfati.
Waaw, amul problème. Waaw.
Bégee
Oustaz mais rebëggee
Non, Mbàkke day waaye day yàq waxtaan wi rek.
Maodo bégee
oustaz.
Kii da ngaa war a wut ab lettre ñu licencier ko ba ci kanam. Nga jox ma signé ko.
Non, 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 du demee noonu.
fi réew mi toll ak fi réew mi toll
Non, du demee noonu ak fi réew mi toll.
Waaw, fi réew mi toll,
ñooy
Voilà.
waaw, ñu licencier la, ñu
licencié ak fi réew mi toll.
Suba daanu dalal docteur Abdourahmane Diouf, ah ñu waxtaanee Bëri actualité incha Allah.
génne la ci. Waaw, Abdourahmane Diouf, waaw.
Jërëjëfati kon suma gaa ñi, équipe digitale, équipe technique, merci beaucoup. Afrobasket féminin bi dinañ am occasion ñëwaat ci. Amical Lions du Sénégal également qui ont battu l'Algérie, ñu leen di féliciter nos Lions bu baax a baax a baax.
Ñaari yoon.
Ah oui, ñaari yoon. Une fois n'est pas coutume, kon jaa ngeen jëfati nos Lions. Également jeu de la francophonie, Kinshasa lay xewee, naa fa ànd ak oustaz Maodo Faye ak Serigne Mbacké Sylla, affaire à suivre, n'est-ce pas? Ndekki li, émission nandite yi, c'était un plaisir pour moi de vous servir, c'est toujours un plaisir de vous servir. Demain, nous serons en beauté avec le docteur Abdourahmane Diouf pour boucler cette semaine justement en beauté. Mais évidemment, ça c'est une autre histoire. En attendant, on se donne rendez-vous sur les réseaux sociaux et nos plateformes digitales. N'oubliez jamais, visez la lune. Salut et surtout, buvez beaucoup d'eau, il fait chaud. À demain.
Ci darajay xadiis yonent bi, ci darajay salaatul fatih, ci darajay malaikatul muqarrabin, ci darajay aqtaab yi, ci daraja afraad yi, ci daraja awliyaa urrahman, ci daraja ay ak machaayix yi, Yàlla may nu jàmm ju mat sëkk, may nu dund bu mat sëkk.
Boisson Jet Set EDK ak AME ñooy ànd ak yéen seen émission Ndekki li.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.